Merci beaucoup de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. Bienvenue, c'est le supplément de Yeewu Leen. Yeewu Leen Plus mooy jotaay bi nga xamee ni damay foo ak yéen bëccëg bu jot fu ñu jeexalee magazine bi Yeewu Leen diggante 7h jàpp 10h, dañuy àndandoo nag jëm 11h ci Télévision Futur Média. Démb nag ba tey ñu ngi leen koy wax ni téléphone bi daf ñuy tëbëjee fi mu ne nii ndax dañoo changé régie, loolu moo tax du ngeen ñu mën a jot. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Peut-être file ak demain dina jàppandi. Loolee nag bu amul woon dañuy séddale ay paasu Touba, paasu màggali nag ñun ñoo ko des ci yoon dañ leen ko waroon séddale. Waaye defe naa ko amul yaay namp maam. Bu leen fàtte ni RFM itam ci suba gi dañu fay maye ay paasu màggal fii ci télé bi nag. Bu fekkee jàppandiwul tey, ëllëg bu soobee Yàlla ñu boole li ñu waroon joxe depuis altine, mu doon ay loxo 100 000. Ah, loolu dinañ ci ñëw xam naa fileeg suba. En attendant, comme ñu ngi àndandoo ak yéen, xam ngeen ni Yeewu Leen Plus bi Alfi moo ñu ciy toggal ci jotaay bi tey. Mu indil ñu ay crêpes yu mu def xeetu bâtonnet, ah ay bâtonnet, xaw ma ay cigare, xaw ma naka la ko tuddee, mais ak lu mu ci mënti doon rek Alfi tax ñuy taxam ci ko fajar gi. Léegi mu ngi àndandoo ak beurre Sofia, defe naa gis nañu ko sànq, mais boo àggalee lu ñuy def ci biir crêpe bi.
Donc comme Pape ni ma ko waxee sànq rek, dañu jël benn mélange fruits secs yi, maanaam abricot yi ñu fi amoon, raisin sec yi ak benn banane. Donc daggat ko, togg ko suñu poêle bi ak les beurre Sofia. Donc def ci jus d'orange pressé. Donc mélange boobu la ñu jël, Pape, def ko ci biir crêpe bi, enroulé ko ba pare dugalaat ko ci four bi ba mu xaw a dëgër pour nga mën ko dagg, parce que soo ko enfourné wul da ngay gis ne dafay nooy. Donc pour nga mën am texture bi nga xam ne day croustillant ci biti, maanaam ci biir mooy la.
Ah, d'accord.
Donc looloo tax ñu koy enfourné, mais bon, après mën nañ ko lekk noonu su fekkee amuñu four. Donc juste pour les enfants, parce que apport la, Pape, en fibre. Comme ni ma ko waxee, des fois nga am ay xale yoo xam ne dañuy constipé, te au lieu ñuy dem di jënd ay garab, mën nañu jël fruits yi ñu am, ñu lekk ko ba pare am gis waa seere.
Constipation serré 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 baaxul sax ci mag, waxatuma la ak xale.
Baaxul ci mag, waxuma la xale.
Xale bu serré te mënul wax. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mënul wax, Pape, billaay.
Donc fruits secs yi nga wax sànq dafa baax ci serré.
Fruits secs yi baax na ci ay raisin, tout ce qui est abricot, tout ce qui est figue.
Ouais.
Donc yooyu yëpp baax na ci constipation wu xale yi.
Da koy desserrer quoi.
Nga koy desserrer, da koy desserrer, Pape, da koy laasé, en général on dit laas, da koy laasé.
Yàlla ja la las. Waaw, man lâché laa xam laa foogoon la ñuy wax.
Waaw, da koy laasé, da koy laasé, waaw.
Ah, da koy lasser, da koy évacuer quoi. D'accord, donc il faut donner aux enfants beaucoup de fruits secs parce que ça leur permet de bien digérer, de bien évacuer li nekk ci seen biir quoi.
Beaucoup de fruits secs. De bien évacuer, oui, tout ce qui est parce que des fois nga gis xale yi ballonné, te constipation moo koy def en général.
Oui. Billaay xale xale Yàlla rek moo koy sàmm.
Billaay Pape, mu ne ko billaay, mu ne ko billaay.
Wallaay xale Yàlla rek moo koy sàmm. Voilà, donc les fruits secs ont beaucoup d'avantages. Alfi, ba léegi rek ñu àndandoo ak suñu xarit yi, n'est-ce pas?
Tout à fait. Aywa.
Ñu bëggoon naa nag jël leen ci téléphone bi, mais tey dañuy commencer comme démb ak suñu hymne woyu waajtaayu màggal gi. Xam nga nag ma fàttaliwaat leen ko, ñun murid bu ñuy ziyaare ji, aéroport yi dañuy fees saxaar si wala ngaan, ñu jiital bépp waruwaay, dugg ci oto yi, suñuy mbaxana toog, suñuy wëlis fees dell ak xaalis, ñu jébbal lépp Serigne Touba ak njabootam.
Aywa. Eh waay.
Loolu nag dëgg-dëgg ci màggal gi da nga koy yëg, te dañoo toll nag ci jamono yi Ila Touba, ndax mbir mi le premier la bu soobee Yàlla, talaata bii di ñëw di mardi. Yeewu Leen nag dafay dem ba lundi, waaye à partir de mardi ñun itam ñoo nga ca dëkk bu sell boobu la nga xamee ni Serigne Bamba def na fa lu ne. Loolu moo tax nag àddina di ko waajal.
Waaw.
Donc murid yëpp ñu ngi leen di ndokkeel, taalibe yëpp ñu ngi leen di ziar. Carlou D moo dem ci sañ-sañ boole ci ay ndaanaan. On va remettre cette chanson parce que fii ba màggal gi jib si di ngeen gën a gis woy bi ci Télévision Futur Média, daf fii jàll en boucle comme j'ai dit hier. Waaye moom mooy titre bi nga xamee ni moom moo ñuy gunge ci Yeewu Leen Plus bi. Bii nag dañu koy jagleel taalibe yëpp ak soppe yi nga xamante ni fi mu tollu tembe ñu nga Touba di waajal dalal gan yi. Gan yi nag di jógee fu ne. Defe naa dëkk boo dem am na ay nit yoo xamante ni ñii yegg si nañu, ñii yegg seeguñu. Ñi yegg si ñu ngi leen di ndokkeel, ñi yegg seegul ñu ngi leen di ñaanal seen préparation neex. Ana Jum France, sama waa jooju mu ngi préparé pour ñëw Sénégal, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni takk nañu seeni wëlis pour dem ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Alors sañ-sañ, Carlou D moo dajale ay ndaanaan, ñu nuyoo leen ko ci suba gi ci Yeewu Leen Plus bi. Bu ko defee juste après ñu àggale suñu lu baax. Sëñ Bamba bari doole, c'est un très beau titre, ñu àndoon ci ak Carlou D. Woy bi nga ma bëggoon nag indi nañ ko. Voilà, bii la Idrissa Diop. Ah, wax dëgg Yàlla, mag daal mat naa bàyyi ci réew. Tonton mag, bàyyil di bàyyeek riche beeg ay xale, bàyyil di ko bàyyeek xale yi, baax na, bàyyil di ko bàyyeek xale yi ay ca na biir.
Nee na ma ne saliw te yàlla
Cat la.
Lool bokk kenn.
Ah, dem Ok, man dama foogoon ni, ah, je pensais que woy bi jeexagul. Te kat préparé naa sama pecc mu rëy, mais c'est un très beau titre. En tout cas Alfi, danga may ree, bàyyi di ma ree yow tamit, bàyyi di ma ree, man ku baax laa, ba ma reewee ree ku baax waay. Ah Bapulo ayca, ñu ngi nuyu nag suñu xarit yëpp. Ah, bëri nañ fi ay anniversaire. Tey jii la anniversaire u Adji Madeleine Gueye, pharmacienne diplômée de Paris. Moom nag Mado moo fi jaar. Nee na mu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, donc ñu ngi koy ziar bu baax. Moom ma nga nekk dëkk bu ñu naan France, àndandoog ñun, mu ngi bànneexu ci Yeewu Leen Plus bi. Joyeux anniversaire donc à Adji Madeleine Gueye, pharmacienne diplômée. Voilà, Mado nous demande ñu jaar ci loolu. Moom nag mu ngi nekk Paris, c'est de la part de Mado mu Seex. Et puis c'est l'anniversaire de Koumba Babacar, Koumba mu Pape Babacar Ngom Sedima, Babacar Ngom borom Sedima, Koumba Kaba. Moom nag maamam lañ ko tuddee, Koumba Kaba Faye. Voilà, donc Koumba Babacar Ngom, on lui souhaite un bon anniversaire. Moom tamit elle a beaucoup de talent. On voit tout le temps ses posts sur YouTube wala ci Facebook. Tantôt on me dit qu'elle est comédienne, tantôt on me dit qu'elle est spécialiste en dofologie. Voilà, elle a beaucoup de talent. Ah oui, il faut ngeen seet ko ci Facebook bi, Koumba Babacar la tudd. YouTube par exemple, boo fa demee, elle fait beaucoup de sketch yoo xamante ni boo ko seetaanee da ngay reetaan, et pourtant da nga ciy génne ay conseils yu am solo. Donc Koumba Babacar, on lui souhaite un bon anniversaire. Seynabou Diène Sy, moom mu ngi Italie, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom tamit inconditionnel la bu Yeewu Leen, ñu ngi koy nuyu bu baax. Seynabou Diène Sy nekk Italie, c'est de la part de notre ami Babacar nekk fële ca régie ba. Donc ñu ngi nuyu bu baax Seynabou Diène Sy, di nuyu tamit Thiaba Diène ak waa Italie yooyu nga xam ni yàllaa leen baaxal. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Tata Lika Diallo, moom itam ci yaay yi la bokk, bul fiir yaay nga. Donc ñu ngi koy béggee bu baax, moom itam mu ngi àndandoo ak ñun ci suba gi. Ñu jàllaat ci beneen Alfi ba tey rek pour bégal suñu mbokk yi ci yoonu màggal gi ñu ne, di nuyu sama doom ji Padros, moom mu ngi nekk Walfadjri, ñu ngi koy bégee bu baax. Fàttewuñu Guèye RFM ak waa Génération Futurs Médias. Isma Ndiaye Baye Binet, moom itam ñoo bokk grand place ca virage, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Mami Sobel yaay Sili, moom tam ñu ngi koy nuyu.
Sili.
Bu fekkee dafa am lu ko jaaxal na ma ko wax, waaye fii amul dara lu ko mën a jaaxal. Moom Sobel dafa am lu mu la expliquer lu la lan moo ko jaaxal?
Amee ko fi war a jaaxal. Ah, dara.
Lan moo ko war a jaaxal?
Xëy na crêpe yi orange xanaa.
Waaw, quand même crêpe yi nga naajo moo ko war a jaaxal.
Waaw, ah, xëy na de.
Na arrêté tamit. Ah, nañu bàyyi quoi.
Crêpe rek la man, crêpe rek. Waaw, lu ko fi jaaxal sax.
Oui, lan moo ko fi war a jaaxal? Bon, lan vraiment moo war a jaaxal Mami Sobel? Franchement, elle exagère quoi. Voilà, lan moo ko war a jaaxal fii? Dañu wax lu garaaw.
Crêpe yi orange luñ fi wax sax.
Waaw,
Ah, mais tamit aussi.
suñu nobante lu ci yoonam.
Ban ci nobante ba?
Ah, xamoo suñu nobante ñun ñaar lu ci yoonam.
Pape, ban nobante? Pape, lekkal crêpe. Pape Cheikh, lekkal ci crêpe bi.
Son mari m'a appelé hier. Allô? Oui, bonjour Ricardo. Ne me dis plus bonjour. Oui, qu'est-ce que tu veux, Ricardo? Je vais te casser, tu vas voir.
Kalachnikov bi la génnee.
Génne na fetal boo xamante ni ca maamam la ko doon ne woon ba tey fetal ba amatul ay bal ndax doxatul. Bës bës bi fi ñuy dugal, fi ñuy rof baaraam noonu pour bës fetal dafa damm. Donc tu n'as pas de chance, mon très cher Ricardo. Et je suis tous les jours avec mon amour ak sama série. Dama koy defal sérénade après màggal gi. Comme ça tu vas voir de quel bois moi je me chauffe, n'est-ce pas? Allez, 10h41 mooy doog a jot, 11h c'est dans 19 minutes. Laataa ñuy àndaat ak yaay, dañ leen di mayaat beneen woy woo xamante ni ñu ngi ko jëmalee ci màggal gi. Ñu bëgg rek ngeen bégee ci. Tere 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 dëgg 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 jag ragat jagarag jag jag jagat jagarag jeg rëgët gi jag jag jagarag gi jeg rëw rës rëw rës. Xale bi ci kanam mu ngi may rey, dañ ko filmé loo muy mu lay ci gi rëw rës.
Dinaa leen rey, waaye moom it mu ngi may rey de, barki Serigne Touba. C'est dommage que vous ne voyez pas ce qui se passe derrière, mais bu ngeen ko doon gis di ngeen xaru. Xëy rek dégg ni ñëpp dee nañu, ñi seetaan Yeewu Leen ñëpp dee nañu, ndax kii kenn du moom. Yow, il faut que ñu lay wone sama waa ji, il faut que ñu def la télé kii télé loolu du ma tudd xaw ma lan loolu rek daal ñuy wane ci biti coulisse la tudd, xaw ma extrémiste, xaw ma attentat yooyu bijou di def nu mu tudd bac STS xaw ma, voilà yooyu daal attentat la wala terroriste yooyu ñuy wane ci ginnaaw making off. Yàlla na nga gudd fan te moom off la tudd xaw ma on moom daal li mu nekk ci ginnaaw doy na waar. Yenn saa yi mu def bii, yenn saa yi mu indi yu yàgg yoo xamante ni mosuma koo gis. Bon, mais ça fait du bien de travailler avec des gens qui sont bien et qui ont envie de faire la fête, c'est-à-dire lu mu metti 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 ñuy bégal suñu bopp, c'est important. Donc woy boobu ñu ngi ciy bégal suñu xarit yëpp. Di nuyu nag bébé Ndiaye, bébé mbokk ndeyam Ramatulaay Ndiaye, moom ñu ngi koy ziar bu baax, jigéen ju baax la. Bébé, ñu ngi lay ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Et puis di nuyu itam Adja Wuli Yaxya yaayu Aram Wañ, di ko béggee bu baax. Fàttewuñu Daba Diouf ak njaboot gi yëpp, ñoom ñu ngi leen di béggee bu baax. Defaatal ma boobu ma déglu ma xool lu muy joxe. Alfi, Alfi de tey moo may tegal woy yi. Alfi, tegaatal boobu ma xool.
Ayo.
Koo ma sa duyal feesal na. Waaw waaw, bu ma tëj de, bu ma tëj de, bu ma tëj, bu ma tëj.
Xalif général yaa ko duyal.
Yaa ko duyal.
Sëriñ Abdou Karim Mbacké yaa ko duyal.
Nga ne kan mooy Abdou Karim?
Borom makaarimul axlaaq sama
Suñu sëriñ feesal na dell. Sëriñ Bamba yaa di géej ku naan mandi. Sëriñ Fàllu koo mësa duyal feesal na. Feesal na. Déggal foofu, xam nga kan lay woy? Da nga bëgg a xam kan lay woy?
Déedéet, xam nga ku muy woy Pape?
Ma wax la ko.
Waaw, wax lu mu tudd?
Doomi sëriñ Fàllu, xam nga nu mu tudd? Tur baa ngi sëriñ Abdou Karim Mbàkke.
Sëriñ Abdou Karim Mbacké,
Xam nga mooy kan? Sëñ Abdou Karim Mbàkke.
Sëriñ Abdou Karim Mbacké, Sëriñ Abdou
Mooy kan?
Sëñ Abdou Karim, dégg nga ko lu mu def?
Karim ku mu yar moo jël xale yi réeroon,
Defaat lan?
jël nañu bari ci nasaraan,
Def lan?
jox leen werdu makkuus, borom makaarimul axlaaq,
Xam nga kuy sëñ Abdou Karim? Déggal foofu. Léegi nag dama bëgg nga yooxul ma ci xaadim ca kaw. Déggal foofu.
Xaadim Rasulillah.
Déggal li. Xerawlu leen mooy déglu leen. Déglul fi.
Xerawlu leen moo way Sëriñ Abdou Karim borom makaarimul axlaaq, ni jaay Maam Jaara, ndam ja dana na baayam.
Mooy déglu leen mu way. Sëñ Abdou Karim borom makarimal axlaa, nijaayu maam Jaara ak ndey Buso, doom jee doon baayam galas. Xam na kan moo ko yabaloon dindi?
Sëriñ Fallu ko yabal ndindi, ni ko demal ndindi gindil ma leen Sëriñ Abdou Karim borom makaarimul axlaaq.
Sëriñ Fàllu baayam. Bi mu ko yabalee lu mu ko wax? Pour lan? Koy way mu ne sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makarimal axlaa, nijaayu maam Jaara Buso. Xam nga lu mu def? Ñëreeroon la gindi. Déglul.
Ñareeroon gindi nga leen, ña sànku woon delloo si nga leen, ña xamul woon xamal nga leen.
Ñooñu lu mu leen defal? Ña sànku woon ñooñu lu mu leen defal? Ña xamul woon sax mu xamal leen. Mooy rakki soxna May. Xam nga ban soxna May?
Galas yaay Sëriñ Seexuna mi ni jooy
Galas. Xam nga sëriñu kan la?
Kana?
sëriñu waree saar senaat meer bu mag bi, ku Sëriñ Fallu di baayam, sëriñ bi lu la neex laaj, ku baayoo ki nga baayoo, sëriñ bi lu la neex laaj.
Ajaratu Ware Saar, maire bu mag bi, taalibe sëriñ Fàllu. Tey ku bàyyoo kooku lu la neex laajal. Waa ku bàyyoo ki nga bàyyoo nag lu la neex laajal. Xam nga lu tax?
Sëriñ Fallu mooy def di dindi.
Sëriñ Fàllu mooy def di dindi.
Très bien,
Kenn musul gis loolu. Léegi nag ñëwal ci juddu bi ci barkeb sëtub Gayel ba. Déggal foofu.
Satub gayal mutu fay sangoo ne maam Awa fay sa yaay gayal sa maam moo jëkk a jox Sëriñ Fallu junni.
Mutu fay sa ngoone. Xam nga maamu Gayel moo njëkk a jox Sëriñ Fàllu junni, booba tam junni ay milliards la. Kenn musul gis loolu.
Mutu fay sangoo ne sare sangoo ne ñoo bokk ndey ak baay, ñooñu buya fati pendaay seen baay, ma jar gay sanga mu jogo maay garaxate seen baay, moom la ñu jox leel ba daawa jëlee moom ca jogo maay jëloor leel nu may koy sa jeey Fatim Penda.
Mutu fay sa ngoone ak kan? Mais ñooñu ku leen jur? Macaar Gay Sangaar mu jogomaay man. Waa léegi kooku la ñu dénk ban leel? Mu am ca kan? Ñu dellu may ko kan? Lat Sukaabe buur la. La ilaha illallah. Xam nga lu mu def biir Touba nag?
lu mu def Pape?
Xam nga lu mu fa def?
Déedéet, xaw ma ko.
Waaw, dàq na seytaane biir Tuuba dootu fa jaar na Alxuraan néegum Sëñ Bamba Sëñ Fallu baax.
Ba pare delloo alxuraan néegub sëñ Bamba. Sëñ Falloo baax.
Très bien,
Da nga bëgg mu jaaraat ci.
ja nañ jaaraat jaaraat.
Baamtuwaatal loolu. Nga ne lu mu def biir Touba ak lu mu fa dàqee?
Waaw, dàq na seytaane biir Tuuba dootu fa jaar na Alxuraan néegum Sëñ Bamba Sëñ Fallu baax.
Ba pare delloo alxuraan néegub sëñ Bamba. Sëñ Falloo baax.
Très bien,
Waay waay waay, bàyyi leen ma waay. Ah waay, bàyyi leen ma waay.
jàpp ko ma ngay dem, jàpp ko, jàpp ko, jàpp ko ma ngay dem, jàpp ko, delloo si, delloo si ko, delloo si ko.
Waay, bàyyi leen ma waay. Oh de, bàyyi leen ma waay. Mbokku baayu kan la? Oh, Cheikh Abdou Fatah ak Serigne Laat ambassadeur.
Seex Abdu Fatah Sëriñ Laat ambassadeur bu ñu moom lan dénk soxna Ami Mbakke ak soxna Fat Bintu Puy
Déggal foofu. Xam nga kuñ ko dénk? Soxna Ami Mbàkke ak sama yaay soxna Fat Bintu Puy. Xam nga mooy baayu kan?
Sëriñ bi mooy sëriñu kan sax?
Sëriñ Mamadou Seck sunu jëwriñ ak Ndey Sukay Géey.
Kuy Mamadou? Ah, ak kan? Ku lay seede nga woy nag,
Sëriñ Murit Mbay sunu jëwriñu seede ma soxna Mintu Caam jëwriñ
ku lay seede waat. Waay bàyyi ma waay, ah waay bàyyi ma waay, waay bàyyi ma waay, oh waay na ma bàyyi.
sëriñ Kambeng
Yaayu soxna may.
waaw Sëriñ Bamba di baayam lu ko neex laaj, Sëriñ Fallu di baayam lu ko neex laaj, Sëriñ Baara Mbakke Mamadou Amin, Cheikh Abdou Karim Mbakke ba
Waay kii na ma bàyyi waay, na ma bàyyi. Lu la neex laajal. Sëñ Baara mooy Mamadul Amin, Cheikh Abdou Karim Mbacké baax. Xam nga mooy kan?
Kana
borom Makarimul Axlaaq.
Pape ba da ngay daanu leer dina daanu nga fi leer yow Pape. Bàyyi se bàyyi ñu ngi nii de bàyyi te yeewu leen plus waay Pape Cheikh ma ngay daanu di daay la la
Damaa daanu. Nii lay daanoo. Bu may daanu damay jaabante. Fu ngeen ma séenee may jaabante rek xam leen ni daanu naa waay.
wuy yaay tey la ñuy dee
Waay daanu naa waay, ah. Oh.
yeewu leen plus la
Oh.
wuy
Vraiment. Oh.
dama lay taxal pour
Yow yokkaatal ma woy bi ma xool lu muy joxe.
de da ngay daan waat Pape.
Déggal foofu.
Pape da ngay daan waat kon.
Feesal naa.
Waaw lamp bi Cheikh Ibra Fall
Tiim sooroor yi Serigne Fallou yaa ko def ca kaw mu ne fang. Déggal foofu. Oh waay daanuwaat naa waay. Ko ba sa duyal feesal naa. Pape Cheikh Diallo yaa ko duyal. Eh, yaa ko duyal. Sëñ Abdou Karim Mbacké moom nag mooy borom Makaarimal Axlaa, nijaayu maam Jaara ak day buso doom ji doon baayam. Serigne Fallou da ko yabal ndindi ne ko demal ma ndindi nga gindil ma leen. Moo tax boo ko fekkee ndindi dëgg-dëgg da ngay ndindi ndax daf lay gindi, da lay gindi. Boo demee ndindi dañ lay gindi.
Non Pape daanu nga rek tey moom tey moom tey maam Fall
Barki Serigne Bamba, boo demee demal ndindi set, boo demee ndindi dañ lay gindi ba pare indi la
ndeysaan
ngay bind. Allez, on va en profiter pour finir cette émission. Yaay noppi na defe naa pour gunge leen ci li nga xamante ni moo di wareef. Ñu ci ndokkeel bu baax Adja Marème Bousso, taalibe Serigne Touba boobu sama yaay la, ma nga dëkk bu ñu naan Ohio ca Amérique. Moom itam bëgg lool Cheikh Ibra Fall ak njabootam. Di nuyu tamit Fatim Ñang Ñang ma kura fa binta ndongo mi ci bango yi. Turu wuyu na borom ni ngay jëfe tam saf na ma. Waaye dama daanu waay.
di nga tàng kay.
Allez, di ci nuyu tamit Tata Oumy Ndiaye, moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak Amina sama rakk jooju nekk Ndar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di nuyu tamit Tata Fa, moom tamit elle est de tout cœur avec nous. Serigne Modou sama rakk mbi fa foore, moom itam ñu ngi koy béggee bu baax. Adja Marème Bousso nee na jërëjëf Serigne Fallou. Loolu defe naa neex na. 10h56, alors ñu lalli table ji.
Aywa mais Pape bala ngay laale nuyu ci Moustapha Niang chéri bi ba borom Ndindi la ma nga Italie.
Oh Moustapha nit ku baax. Waaye ma nga Italie di baax.
Waaw moom borom waa Ndindi la.
Borom West, waaw bàyyi ma noppi. Borom chiffre yaa ngi bindal dama retiré.
Koko koko chéri bi ba ah mën na cee ne de xaj na ci de.
Bii baa sama seddoo. Xam nga Ocass tamit dafa neex. Marché Ocass ba ca njaareem da ngay jaay ba ngoon di sa lax di dem. Kenn du la juuti jaajëfe galas sang Mbàkke ma leen gënal. Dégg nga ko non? Du dégg nga way bi?
Waaw waaw waaw.
Marché Ocass ba ca Touba da ngay jaay ba ngoon di sa lëx di dem.
Ay
Kenn du la juuti jaajëfe galas sang Mbàkke ma leen gënal.
très bien dafa neex nag Pape moo tax dooma fi bàyyi ren de
Waaye Touba dafa neex nag. Oh là là. Bon. Lu neex nag mbokk yi du doy. Fii la ñu koy dogee ba suba incha allah ci fajar gi. Suba di ngeen am yeewu leen magazine bi spécial Touba lay nekk. Ñu àndandoo ci ak sunu xarit yëpp. Alfi ak man ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Yaay defe naa noppi na ba tey dañuy dox ci Ila Touba. Yaay yaay
Allo, allo, attends, je le prends d'abord.
yaay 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 bëggoon naa la gis mais nee nañu ma tëj ndax dama bëri wax.
Ah yii yaa ngi nii gis nga ma, yaa ngi nii gis nga ma, yaa est-ce que yaa ngi may gis?
Amul problème, dañ maa catu rek. Wallaay yaay dañ maa catu rek.
Allo, est-ce que yaa ngi may dégg?
Yaay booy, yaay maa ngi lay dégg waaye nee nañ ma tàggoo rek.
Est-ce que gis nga ma?
Tonton bak nee naa ko mu mel ni mu meloon rek.
Est-ce que xool nga ma, ma lay xool?
Yaay maa ngi lay gis waa.
Waa léegi tey laa bëgg xam exactement la kan moo la tooñ, qu'est-ce qui se passe?
Xam nga nag bu ma dëgmalee màggal yaay ku ma tooñ du ma ko yëg.
kenn tooñ.
Waaw tonton mag nag démb ba tey mu ngi may tooñ waaye man nee naa ko na mel ni mu meloon rek.
Ah ci waaw waaw weeru safar bee tollu noonu.
Waaw xam nga.
Waa ani sa tubéy bu mag, maanaam caaya, xam nga kenn du wax caaya.
Sa tubéy bu mag fu mu nekk nii waratoo woon sol veste, ay tubéy yu mag nga waroon sol.
Ñàkk tubéy ju mag rek yaay.
Ah.
Benn laa ci am.
Tubéy bu mag.
Benn laa ci am.
Bul tax sama gaañi ñëw renfort ñoom ñëpp ñëwal la caaya.
Nañ ma defal ay caaya rek.
Waaw, ay caaya yu yaatu.
Nañ ma defal ay caaya rek yaay.
Waaw, waaye fu mu nekk nii daal macha Allah kenn tooñu la.
Wallaay.
Kenn tooñu la.
Si am na ñu ma tooñ sax.
Maa kenn tooñu ko, kenn tooñu.
Am na ñu ma tooñ.
Xoola Alfi tooñkat bu mag.
Am na ñu ma tooñ.
Waaw.
Yaay ñi ma tooñ dañoo bëri.
Kenn gaañu la, amul fenn fu ñu la gaañ.
Yaay xanaa gisoo samay góom.
Ah, ma xool sa góom. Yëkkatil, yëkkatil.
Góom bi dafa wér maa.
Tubéy bi dafa seere yaay, mais góom bi.
Waaw, joxoñ ma ko rek, joxoñ ma ko.
Yaa xoola góom bi fii la nekk.
Waaw, tourneel ma xool.
Xoola yaay góom bi fii ci biir.
Góom bi niru na ma góom bu xóot de.
Dafa def ba dem ba neew bi dafa infecté léegi.
Ku la ko def, ku la ko def?
Yaay xanaa xamoo kan moo ma ko def?
Waaw.
Birane.
Birane man.
Ndour.
Waaye itam waxuma la ngay génn côté boobu. Bul laal patron yi. Waxal ñu yee, waxal xoola uy ma, waxal ñu composé ñu ndaw ñi rek.
Moo ma tooñ.
Waaye uy ma.
Waaw.
Yemal ci ay tonton mag rek. Waaye gis nga kii di Mamadou Abrakat, kii di Birane, ay ñoom Alassane Samba Diop ak.
Yaay Lu neex laa leen nettali.
yaa ngi dégg.
Mamadou Ibra Kane.
Waaw.
Tey dafa bi muy liggéey si fajar.
Patron de.
Au lieu mu dem mu romb ñu duñu nuyu.
Ah.
Waa lu ci yoonam.
Baye Seck kaay ma wax la, maa la jur bëccëg.
Lu ci yoonam.
Bul tudd patron. Patron obsac ay télé yooyu bul tudd.
Yaay di sama xol bi jeexee. Mamadou boo ñëwee doo jubal sa bureau ba ma ngay nuyoo ñu ko dañoo nuyu gisuñu ko. Mu ñëw taxaw suñu kanam naan ñu nii ma ne ko lu ci sa yoon.
Defal nànk génnal Te xam nga su ma la freiné wul da ngay gën a yéeg.
Mamadou lu ci yoonam. Mamadou lu ci yoonam.
Su ma la freiné wul da ngay gën a yéeg dem ci président de rek leel rek leel.
Café Touba nii la may def yaay.
Ah, da ngaa naan café Touba ci suba si.
Waaw, café Touba la.
Ah, café Touba de xewal la, waaye man daal dama bëgg xoolal dee ma tuddal ñu yamamaay ñi.
Waa léegi xam nga yaay lu ma raté démb. Dama ko doon seetaanaat ci replay bi ci suñu site internet bi.
Waaw.
Ndekete yow bi ma lay wax ne miin naa kër gi.
Waaw.
Danga ma ne miin naa
Waaw, noonu mënu ma wax. Sa papa ma yàq.
Pape Cheikh.
Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Yaay boo déggee ni dee, boo déggoon ni dee naa tey rek looloo ma rey. Man daal maa ñibbi sama kër. Tapé numéro site internet bi www.igfm.sn.
Waaw.
Comme dama fan sama bopp damay bëgg di seetaanaat samay émission.
Waaw, loolu baax bokk na ci professionnalisme.
May seetaan partie bi nga bi ma la nee damaa miin kër gi léegi souterrain yi.
Waaw.
Ba nga ne ma kon da ngaa miin.
Yow ma ne mënu maa wax waaye démb xam nga sama benn xarit, sama benn doom lu ma wax.
Waaw.
Nee ma yaay ñun ñëpp dinañ cotiser. Jëndal la gëléem yi nga bëgg ak nag yi ba ci ganaar yam hanche parce que Baye Cheikh bi niwul ku koy jënd.
Yaay.
Suturaalal sa bopp. Gëléem yi nga xam ne dafa am ñaari boos.
Waa léegi waa léegi yaay héliport ba Yaay héliport ba Touba.
yi nga xam ne suñuy dox dañuy ak yëkk yi. Yow teg ko héliport bi rek dinaa ko jël.
Yaay héliport ba Touba.
Waaw.
Am na ci benn partie boo xamante ni ruq la.
Waaw.
Waa léegi foofu laay yóbbu nag bi.
Waaw, fa ngay yóbbu si ruq bi.
Ban fan?
Ruq bi fa ngay def. Waaye waa coin bi kon coin bi su fekkente ne da nga bañ a jënd ba sama ay ruq-ruqaat ngay wax. Yaa ngi dégg, defal ñetti gëléem.
Yaay.
Dégg nga, defal ñetti gëléem.
Yaay.
Def ñetti nag yooyu am ay boos te di jar 1 million. Nagu 1 million.
Yaay yàlla na nga gudd fan.
Après nga def laadum. Après nga def ginaar yu am hanche.
Yaay yàlla na nga gudd fan. Yaay nga ni miin naa lan.
Ruqu ruqu kër gi, ruqu ruqu yi. Waaye Baye Cheikh su fekkee ne maa la jóg ngay defanteeg ma de demee naa la ruqu. Addina baa ngi ree de. Addina baa ngi seetaan.
Yaay léegi Yaay léegi dernière phrase.
Waaw.
Léegi yaay dama lay testé.
Waaw.
Li ma lay bëgg a wax boo ko waxaatee normalement.
Waaw.
Je te jure nag yi.
Nga jënd.
Fii laa koy dóoree.
Waaw.
Dox ak ñoom ba Touba.
Wax ko, su dee loolooy tax ma am nag.
Dinaa mel ne samay maam Voilà, léegi dama bëgg nga waxal ma.
Ah.
Sama dërëm dafa dugg ci ronron bi.
Sama dërëm dafa dugg si ronron bi.
Ron.
Kii du ko da Baye Cheikh dañ koo liggéey. Kenn du jóg sa yaay di ko def ni liggéey nañ la. Lii xalima la, lii xalima la Baye Cheikh. Ah, ñu wax ngay fekk Baye Cheikh, lii xalima la, xalimaay def lii. Man daal képp ku am xam-xam na ma dimbale ci yow. Lii xalima la, lii xalima la, nañ waxante dëgg, dañ laa xalima lii la. Man daal dama bëgg képp ku may seetaan te xam dara na jóg ci Baye Cheikh. Lii dañ koo liggéey.
Maa nga ne sa dërëm fu mu dugg?
Si ronron.
Au revoir, à demain.
Ah ba demain dañ laa liggéey. Na nga fexe ba suba indi fi tubay bu mag caaya, indi fi tubay bu mag bu xonq coy. Waaw, réew ba daf waa à demain.